Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu Cheikh Adama Jaxate. Sëñ nga Cheikh Mbacke Sakho mi, maa ngi wax ni donte rompat na lu bari ci wahaabi yoone yi, kuréelam bii di Qur'aan yoon, donte ñoom dañ koy bañ, moo xam leen muslim kon, waaye di ñu bari nañ ko fekk si, surtout ma laaj ñooñu doon wooye ay wahaabi yoona, dinañ ko fekk si te tàmbali te bari nañu si maam. Moo tax maa ngi lay xamal leen seen nga seen kuréel gi du kuréel guy toog di bañ a am mbooloo, kuréel gu ami mbooloo la. Loolu moom maa ngi leen koy wax bis ni que tey. Waaw, man nag man sama yoon newut sa ñoom, man bàyyi naa leen ak ñoom nañu gëm. Man lañ gëm lu bari gëwuma ko ca, waaye am na lu ma ca gëm, waaye lu baree bari gëwuma ko ca. Voilà. Waaw, waaye dama lay xamal leen de, seen nga lii bu dakkut, ñoom wahaabi yoon yi seen kuréel gi na jeex. Te nag ni ahlu tasawuf di demee ci ñoom, del xool wahaabi yoon yi dañuy demee ci ñoom ñooy ëpp. Waaw, ku ci débat ak ñoom boo tëddee sa njëganaay di nga xam li la wax lan la, di nga tàmbalee dute.
Salaamaaleykum Seydina Ousmane, maa ngi lay ziar. Gis nga li nga wax ni ci audio bi, dama la koy dëggalal. Barki démb wax naa ko face au destin, am ku may tontu naan ma noo Mbacke Sakho waxu fi dara nangam nangam. Mais Mbacke Sakho dinaa la xamal benn affaire: balaa kaa nit di song ci débat, na dem ba gëstu li mu nekk moom, doo ko cee song. Mais boo taxawee ci alxuraan ak sunna, sunna si gars yi sunna wala dara te comprendre lu mu nekk, boo demee mu yóbbu la yomal xiyam. Même kii nu mu tuddati, ki mu seqaloon débat bi DTV, da ko xaw a yóbbu yomal xiyam. Sëñ bi, bu dëgg rek dee dëgg, xaw na ko yóbbu yomal. Man seetaan naa débat yi yëpp, beneen bi premier débat bi, deuxième débat bi Adama Jaxate mii moo ko dugal si groupe, moo ko doon topp, mais xaw na ko rey. Sëñ bi, bu dëgg rek dee dëgg, xaw na ko rey. Mbacke Sakho gars yi dañ ko teg cuune te du cuune. Yàlla xam na ni gars yi dañ ko teg cuune te du cuune. Moo leen ëpp niveau, c'est niveau bu muy doxeel moo tax may wax quoi, pas ëpp leen jàng quoi, mais fi li mu nekk moom moo leen ci ëpp niveau. Franchement parler, débat yi ma seetaan ak gars yi yëpp, moom day dal te day dajji gars yi bu baax a baax, da leen di taakale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, débat yi ma seetaan moom, franchement parler, moom moo gagné débat yi. Wax dëgg yàlla, mooy bu Modou Kaba Thiaw bi ñaar yëpp ak bii nii bi ngay wax nii, man seetaan guma ko boobu sax, yitte woon naa ko. Bu fekkee am na fi boo ma si mënee jàppale.
Waaw, Moussa Camara dafa am benn débat bu mu doon organiser, nee na débat bi daal mu invité si ku ñuy wax suñ Mbàkke Saaxu ak Fadel Ndiaye bi nga xam ne moom moo gën a ñaaw làmmiñ si waxa bi si te mu nekk xaw ma France la nekk xaw ma. Mais débat bi nag boo xoolee bu tax man xam naa lu tax waxa bi si mer, déglu naa débat bi, mais yàlla xam na ne Mbàkke Saaxu xaw na yóbbu laaxira Fadel Ndiaye. Xam nga gars yi Mbàkke Saaxu, gars yi dañuy jàpp ne nit ko xamul dara la, mais moom sujet bi muy dox nii daf ko maîtriser. Léegi yow nag boo amul même niveau bi wala yow nga mokkal lu bëri comprendre mbir yi, doo mën a jàkkaarloo moom. Moo tax keroog Fadel dafa mujjee sonn. Léegi ñoom nag nu Moussa Camara, Moussa Ka dina benn instant mu ne man doon comprendre ma Fadel yaa ngi bëgg yàq débat bi. Léegi xam ñuy def léegi damay ku nekk damay coupé, comme léegi bu Mbàkke Sakho waree wax damay coupé Fadel Ndiaye mu wax ba waree, su waxee ba pare man ma woo Fadel dugal ko coupé Mbàkke Sakho, ñu mujj def noonu débat bi. Mais débat bi ñoom lu ñu si bëggoon amuñu si ndam, fa nañ jaar nag après nag di saaga nag Moussa Camara, ne Moussa Camara di jaar fu bon di ko saaga. Man ah comme ñoom ñi doon tagg de Moussa Camara ba muy saaga suuf yi, tey débat bi comme tey gis nañ ne débat bi moom nu mu tëddee neexu leen, ñu commencé di saaga waaye na moom xuraanu ñuul la affaire yooyu moo ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Gora, ñu ngi lay ziare, mbaa yaa ngi am jàmm, ndax yi tey. Mais Oustaz Gora, est-ce que yow yaa ngi déglu bu baax waxtaanu Mbacke Sakho yi ak gars yi? Yaa ngi koy déglu? Est-ce que yaa ngi koy déglu attentivement quoi? Damay bañ nga juger ko ba pare doo ko déglu, da nga koy déglu ba pare doo ko juger quoi. Mais bu fekkente da nga ko classé fenn rek, da nga ko classé ba pare rek, boo ko dégloo du la mën a kii. Mais da nga koy déglu ba pare quoi, nga doog ko jox classement am. Voilà, waaye ni ma lay déggee nii dafa mel ni da nga koo classé ba pare doo ko bëgg a déglu quoi. Te bu boobaa yaakaar naa doo ko dégg quoi. Mais xam naa ni daal, xam nga problème bi Mbacke Sakho li tax mu naqaree débat mooy yi gars yi indi moom gëmut yooyu quoi. Maanaam moom addis yi, xam nga débat wu gars yi souvent dañuy kéente maa la gën a miin téere yi addis, non, moom alxuraan rek ci lay référé wu quoi. Loolu moo tax mu naqaree débat wal. Donc ay sëñ diw nee la ko déggee wala ti xam xam sàngam nii la ko fireeg noonu, moom doxut ci yooyu, moom doxut ci yooyu quoi.
Donc boo koy indil ay lay rek ci téere bi képp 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 nga ko koy indil quoi. Loolu moo tax mu naqaree dew, loolu tax bu jàppee gars yi benn voyage la leen di def, benn voyage. Man de wax dëgg Yàlla waxtaanam yi ma seetaan ñii moom xëy na nag dama dul ab borom xam-xam, xëy na moo tax comme ni nga ko waxee nii yow yaay mu gën a ràññee yooyu quoi. Mais yi ma seetaan yépp daanaka gars yi bu ñu ñëwee wëlbét gàng lay doon, jël bi day gaaw lool sax. Waaw, day gaaw lool sax, lool sax. Waaw, wax dëgg maanaam doy na waar daal man. En tout cas ku jafee waxal la quoi. Mais déglu ko bu baax rek, bu fekkee yow dafa mel ni déglu woo ko bu baax, déglu ko gars yi rek.
Cheikh Mbacke Sakho jërëjëf, jàmbaar la ak góor, yàlla na Yàlla defal la jàmm nag, parce que xam-xam mooy yaatu rek. Nit ki moom lu muy mënti wax rek taxawal di ko déglu, di waxtaan ak moom ca la nga gëm, bàyyi ko tamit ca la mu gëm, ngeen toog di waxtaan. Parce que nit bu wax ci alxuraan di dellu moom yow déglu ko rek, ndax loolu la ne sunu boroom digal, wa isaa quri alquran fastami'u lahu wa ansitu. Kon nag koy wax ci alxuraan daal jar nay bàyyi xel te xam ni bëtub doomu aadama munul yër lu gën a tedd alxuraan. Kon nag kuy wax ci alxuraan daal kooku moom sang la, yal na ko barka alxuraan wàllu ak ñiy déglu alxuraan, ñiy déglu tamit.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Face au Destin. Waaw, ñoo ngi leen di ziar de, ñoo ngi leen di nuyu, bàyyi si jàmm borom xam-xam yi, bàyyi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Ana dégg ba déglu ngeen Cheikh Mbacke rek? Waaw, déglu leen ko te dégloo ko xol rek, dégloo ko xel. Waaw, xol moom daa kii. Waaw, dégg ko dégloo ko xel rek. Waaw, xam naa ay borom xam-xam ngeen, waaye nag Yàlla moom mooy defal jàmm bi mbaax. Waaw, comme mbir moom mbiram la, moo koy defal ko neex. Nangu leen rek, waaw, nangu leen rek. Ku doon julli julli di yelloo ko biral, léegi leer la woon, leer na léegi. Nu koy waxeeti, defal na ko Yàlla waxee. Waaw, ku ci def leneen tamit mu ñëw mu leer la téere bi Yàlla, nangul rek te jéem a sànni risaala yaag, nu koy waxeeti, hadis yaag mootaag laag ak xawma naag nan teg leen fële rek te dem wuy ji téere bi Yàlla bi. Jaamu Yàlla méttiwul, waaw, jaamu Yàlla méttiwul. Yàlla mi ni sàkk jamonoom, wallaay tëlewul bindu constitution. Waaw, nan nangu téere Yàlla bi rek, nan ko nangu rek. Waaw, metti na nag, metti na nag. Jàngoon ba jàpp ne yaa xam lépp, ñu ñëw di la indi ay laaj ngay wax, amaana sax maanaam ñu jiital la ngir loolu noonu. Bis ñëw maanaam benn ndaw bu xew ñëw bëgg laa xañ loolu lépp. Da ngeen xam ne Yàlla du moom de, Yàlla moom moo leen bëgg rek, Yàlla moo leen bëgg. Metti na daal, waaye sacrifice lu mu sacrifice amul, lu mu sacrifice amul. Waaw, da ngeen di jéem a teg téere yoon rek, di jéem wuy ji téere bi Yàlla bi. Waaw, tey jéem a moytu bu neen leen Yàllaa nga ne Yàlla nee na ngeen naan diw nee na, loolu baaxul de. War na Yàlla loolu jullit du ko def. Jàpp leen ci rek, Yàlla baax na de. Cheikh Mbacke moom xam-xam bi daal leer, macha Allah, xam-xam bi daal leer wax dëgg Yàlla. Waaw, yal na ko Yàlla fayal. Waaw, nan nangu rek, nan nangu rek, Yàlla dafa baax de. Waaw, lii lépp ci bëgg ñu la rek. Waaw, bu ko neexoon tamit ñu dund fi ba jóge fi di ko jaamu ci réere. Waaw, amaana sama yërmande bari na, xëy na loolu lan gëmoon, doon ko jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Waaw, bis bi jamono dikkee moom mu ñëw indi ñu lu leer, nan ko bàyyi rek dem ci téere bi Yàlla bi. Waaw, wax dëgg Yàlla jàpp naa ki lay woo ci téere bi Yàlla kooku jëfuta wuy ji moom. Waaw, jëfuta wuy de. Waaw, mais nag mbaaxu Yàlla moom ñaari borom xam-xam ak borom daraja ak borom alal amaana ñoo ci mujj laal. Waaw, ndax xëy na seen daraja fa leen tegoon moom mooy xaw a doy, mooy doon seen kiiraay. Waaw, nan nangu rek. Cheikh Mbacke yàlla na ko Yàlla fay waay, man de gërëm naa ko bu baax a baax.
Li nga wax de lu wér la. Man de wax dëgg Yàlla mos Cheikh Mbacke mosuma déggante moom sax, mosuma déggante moom, aw ma sax numéro téléphone, wax dëgg Yàlla aw ma numéro téléphone am. Voilà, mi ngi noonu. Par vidéo daal wax dëgg Yàlla ci laa koy gisee muy wax. Waaye man Yàlla dafa dogal Cheikh Mbacke buy wax man damay comprendre li muy wax. Man li muy wax dafa mel ni wax ji si man la jóge. Lu may yëgle, lu may comprendre. Dafa leer naññ ak man, dafa leer naññ ak man dëgg dëgg dëgg. Wax dëgg Yàlla awma ci man daal defagul vidéo moom dut, xaw ma lan la, mais defagul vidéo boo xam si seetaan naa ko am ci dut. Te daanaka sama diine lu ci ëppoon loo xam ne dama si doon def dut, Bu ca defee vidéo daanaka damay comprendre, damay daal di xam ne ah kon lii la. Man daal dëgg dëgg li muy wax dafa leer naññi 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 ak man, te it am ci confiance lool, ndax wax dëgg Yàlla loo xam ne si boo ca juumee wala loo xam boo ko toppee ragalut fa jàkkaaroog borom subhaanahu wa taala mu laaj li ngay jëf ni foo ko jëfe, foo ko jële woon, ndax da ngay xam ne ay waxam la moom. Waaw, wallaay boo ci juumee nga xam ne ci moom nga juumee, man loolu uma ci problème. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla man dama koo ñemee, damaa ñemee wax dëgg Yàlla téere Yàlla bi, ndax dëgg dëgg tamit moom la ñu topp loo wax dëgg Yàlla, ku topp leneen lu dul lii it wax dëgg Yàlla, ah man de saw lay dana ma jaaxal, saw lay dana ma jaaxal. Te Yàlla daanaka téereem bi ak ndawam da leen a protéger boo xam ne si ciy wax ak ciy jëf ak ciy dànkaafoog Yàlla damam dafa ñu jiitu ci côté bu ne, côté boo xam si war na koo mën a jaare rek, dégguñu ko woon, yëguñu ko woon, leeru woon ci ñun, danoo foogoon daanaka danoo dikki foofu ñëpp danoo wër ndomba. Moom daal dëgg-dëgg man daal wax dëgg Yàlla ah dana ma jaaxal daal nu nit di nit jullit nga ñuy wax ci téere Yàlla bi nga cay am benn benn dut